Jëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñu toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Di gërëm képp ku ñuy jàppale ci social bi rek, moo xam ñi nekk fii Sénégal, moo xam tam ñi nekk bitim réew. Di leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu groupe bi Dakar Buzz social an taxuñ wérati bu Italie. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom seen ci di Njaay, sëñ Mamor, sëñ Xaadim Sarr, soxna Alim ak ñi ne ci biir gaa yëpp. Di nuyu Dakar Buzz social bu Amérique, soxna Seena bu jiite ko, di ci liggéey liggéey bu am solo. Di nuyu waa Amérique yëpp. Di nuyu Dakar Buzz social bu France, soxna su Ngom tam jiite ko. Di nuyu madame Coulibaly, di nuyu ki nga xam ne mooy soxna Alima, soxna Fatou, waaw, Ndeye Absolo, Matar Jum Katañaar, soxna Awa Topp def te Yàlla tax. Di nuyu bonne volonté yëpp, di nuyu suma rakk Mouhamed Amar Grif Sugu Xaadim. Tey ñu ñëwaat ci jàmm gan ci beneen cas boo xam ne jël si woon naa ko fi bi ci xoolee bi ci biir koor gi, ñëwaat naa fi jox ko ay ceeb, diwliñ. Tey du woon suñu ciblé parce que ñun li ñuy wax rek, bu ñu xëyee ñu ngi ci terrain bi di xool jafe-jafe jaamu Yàlla yi di am. Par la suite ci lañ ko jot coup de fil, mu xamal ñu ne dafa ne ci ay jafe-jafe, muy Cheikh. Jëloon naa ko fi, muy handicapé boo xam ne bi ma ko jëloon, yéen a ngi ci vidéo yi, soxnaam doon ko puus di ko jàllate. Boobu soxna si nekkoon en état de grossesse. Soxna si mucc na ba am na doom ci jàmm, macha Allah. Waaye jafe-jafe yi gën a yokkuwaat, gën a bariwaat, am ndog-ndog bu dal ci kawam. Lépp mi ngi ko jëlee nag ci nee na raakool bi nga xam ne moom la ñu branché ci biir Sicap Mbao bi muy évacuer ndox mi, moom la doon jàll ci pousse-pousse nga xam ne ci la moom mooy ay tànkam fee nga xam ne fa lay yalwaane. Yàlla def raakool bi ñu taal ko, raakool bi daal di def refoulement, tombeek moom mi ngi ci kaw raakool bi, raakool bi daaneel ko ba mu jëlee ci gaañu gaañu bu métti, ba daanaka sonn na ba fa coono yam. Ñun nag lii suñu yitte mooy yitte jaamu Yàlla yi, moo tax ñu bëgg a ñëw tey waxtaan ak moom nan la yëf yi demee, parce que lu jiitu loolu bëggoon naa fi ñëw, woo na ma, mais damay xat, damay chargé wu, liggéey bi daf may bari tellement que ni dama koy calculer, parce que bu fekkee da ngaa nar a jël ci koo xam ne dafa am borom baaraam bi métti, mënoo bàyyi balaa nga koo jëli jëli borom tànk bi métti. Noonu la koy calculer. Moo tax ñu comprendre ci jafe-jafe. Léeg-léeg nga woonu ñu lay jox xaar jour xaaral, parce que dañuy gis cas bu gën a urgent boo xam ne duñ mën a bàyyi cas bi di la jël si. Te liggéey bi da ngay dem ba am nañ ci tuuti expérience boo xam ne di nga xaw a maîtriser cas bi, boobu di nga xam kii mën na xaar, kii mën ta xaar, donte ñëpp lañ way amale pour bëgg leen a jël, mais ñu comprendre ci loolu rek, parce que am nañ yéene jël ñëpp, mais léeg-léeg yitte ak liggéey bi duñu ko may. Mais moom mi ngi ci ay jafe-jafe, mi ngi ci ay coono. Ñu laaj ko nag yëf yi nan la demee. Cheikh, maa ngi lay
Maa lay fay, Fadel.
Loo daal?
Barki keroog samedi bi may wàcc, damay wàcc bay yéeg raakool bi, boobu raakool bi tàkkut. Damay yéeg ba pono kanam bi yéeg rek, pono ginnaaw bi muy egsi ci la gaa yi taal raakool bi ak force. Raakool bi daal di may sànni ci kaw tali bi, sama bopp bi toj. Ñu yóbbu ma dispensaire Diamaguène, ñu ne duñ ma laal. Ñu fekk sama tension mat bi ma kii sax dama xam ndax xamatuma fu mu nekk. Ñu ne kii dafa xam, duñ ko laal. Ñu bindal ma kii ne ma dañ ma yóbbu fële Camp Thiaroye. Ñu yóbbu ma Camp Thiaroye. Far Yàlla sama benn xarit moom moo ci yem, ku ñu wax Lamine Diouf, moom moo ma yóbbu, moo def lépp wax dëgg Yàlla. Ñu ñaw ko, mu jënd piqûre yeeg lépp, waaye ordonnance bi daal laa jëndugul ba léegi. Sama bopp bi nag moo ma sonal trop ak sama loos bi, yaram bi it noonu, lépp ay metti.
Ah, bu bii la moto bi di sànni, dafa fekk boobu yaa ngi ci kaw sa pousse-pousse, sa moto bi nga nekk ci pousse-pousse.
Waaw, boobu man maa ngi ci kaw moto bi, ndax boobu dama doon ñibbi. Boobu dama doon ñibbi, fekk avant may départ boobu kii bi da doon tàkk, mais damay def saa buy tàkk damay xaar ba ñu fay pompe bi, ma doog a dem, parce que lu mel noonu laa ci daan sóoraale ay at, noonu laay def. Waaye bii dañoo fay ba may bëgg a départ, ñu taalaat, ma daal di taxawaat, ma bàyyi bañ fay, ma toog lu yàgg tàkkut, ma daal di dem ba pono kanam bi yéeg bi ginnaaw bi muy yéeg rek ci la pompe bi tàkk, affaire bi sànni ma ci kaw tali ba. Yàllaa ci def sutura sax, waaye oto mënoon na ma faa fekk.
Raakool yooyu mooy raakool yi évacuer ndox mi ci biir gox bi.
Waaw, moom mooy pompe bi ñu branché marché Diamaguène, foofu lañ ko branché. Waaye racole bi dafa def tout droit ñëw ba ci tali bi, route nationale, ci arrêt bi, foofu lay sotti ndox mi, waaw.
Ginnaaw loolu ñoom ñoo la faj, kon yow yëpp yaa ko defal sa bopp.
Waaw, Lamine Diouf sama xarit boobu moom moo ma yóbbu hôpital bi keroog, ndax bi mu kii dafa ni kii du ma ko fi bàyyi, te moom da doon wàcc di ñibbi, waaye taxaw na ma, mu jënd lépp ba ñu ñaw kii bi, mu jënd piqûre yeeg lépp. Après xaadim sama benn xarit bu yore kalandoo, moom it moo ma yóbbu, mu daal di taxaw xaar ma, parce que ay 19 heures la, waaye boobu maa ngi fa jóge ay 22 heures.
Laa fa jógee. Waaye teew daal bi ma ñëwee ba léegi, tey sax la sama bët bi xool tey.
Ginnaaw loolu, jafe-jafe yi lan la? Ndax lu jiitu loolu yaa ngi may woo di ma wax jafe-jafe yooyu dund, te ku ne xam ne ni handicapé nga. Nga baal ma, ñu baal ma ci waxin bi, maanaam nit koo xam ne la suñu borom ko bindee matul, waaye jafe-jafe yi, parce que fekk naa la seen biir kër, nga ne ma sama mag bu góor dafa feebar, sa benn sœur bi dafa feebar. Jafe-jafe yi, parce que actuellement xam naa ne yaa ngi ci ay coono.
Waaw, jafe-jafe yooyu day Yàllaa ñu ko teg, wax dëgg Yàlla, ndax ñun kenn judduwaale wu ko ci, daf ñoo dab. Sama mag bu jigéen moom mooy sama taaw yaay, moom mënut dara, dafa tëdd rek, mënul toog, ëpp na 20 at. Waaw, ki ci topp sama rakk la, mi ngi topp ci man, Yuusu sama rakk la, moom tamit mënutul dara, moom dafay toog rek. Waaw, donc moom dafay toog rek, mënutul dara. Ci biir néegam foofu lay liggéey ay tibbukaay, foofu lay kiyee, nit ñi di ko fekk di jënd, waaye liggéey bi demewul noonu. Ma nekk ci sànce parce que kër ga bi nga ñëwee boobu dañoo fekkoon ñu miraas ba xaaj, waaye boobu séddale wuñ kër gi. Ginnaaw gi nag lañ séddale la ma jotoon na amoon, te waa Dakar Buzz yéen ngeen dimbale woon ma ko, ca laa tàmbale woon sama sànce boobu ak yi ma fortaat yëpp ma di ko ci def. Tàmbali naa nag ba sori naa, waaye daal bu ma sañoon eggale ba mën a ñibbi sama kër, ndax location bi metti na, dépense bi metti na, te ba pare sa nekk ci sànce te sësuma ci kenn, aw ma ku ma dimbali. Mu bëggoon nag wax dëgg Yàlla ku ma ci mën a dimbali te Yàlla tax, ñu jàppale ma, dimbali ma, ndax liggéey bi yegg. Ndax ñaari néeg laa jël, sama néeg, sama néeg yaay bii 15 000 laay fay, bee 15 000, muy 30 000 par weer, te yaakaaruma leen lu dul yalwaan ci araba ak jaay masque. Xam nga loolu mënu ma ko ci am. Yenn saa sax damay am ak maire bi jafe-jafe ci xaalisu liaas, ndax bu tardé rek moom bu ma ko expliqué tamit du comprendre, ndax moomut kër gi, dañ ko koo dénk te moom it dafay luye. Loolu yëpp tege sama kaw. Waaw, loolu yëpp tege sama kaw te yaakaaruma kenn ginnaaw Yàlla. Jaamu Yàlla yi daal bu ñu ma mënee dimbali te Yàlla tax, ñu dimbali ma rek ma dellu. Man ñi même ñaari néeg sax bu yeggee ak benn toilette rek baax na, ndax néeg yi rasé na, xadd benn bi moo des ak kule benn bi rek, waaw.
Après dinaa fa dem jël image yu néeg bi wan ko nit ñi ba nit ñi gën a géey, parce que nit ñi balaa ñoo def il faut ñu gis. Naa dem jël image yooyu ba nga xam ne tam li ngay wax lu wér la, ñu mën laa jàppale aussi.
Waaw, loolu de ku ma ci dimbali ma jël, ndax sama yaay fee mu nekk tamit kër ga day am ndox, dafa fees dell. Yenn saa courant bi day yéeg ba ndox bi day yéeg ba ci courant bi, kër gi dañuy am problème parce que dootuñu wàccee seen tànk. Keroog sama doom bu jigéen bi daa jóge fii dem, ñoom dañuy dem bu ñu yeewoo dañuy dem seet sama yaay, mu fanaanee taw, ñu tegle, mooy keroog bi mu teglee 3 fan yi taw, xale yi dem dañoo laal buntu kër gi rek courant bi maas leen, ñu yooxu, am ku ñëw laalaat courant bi maas, ñu woo sama benn xarit mu yebal benn booyam, booy bi yéeg ci kaw ardoise ba dugg ci biir, mu coupé courant bi, coupé disjoncteur bi. Mais fi ñu toll nii may wax ak yow, kër gaa ngi fees dell, sama yaay ngi ne tànk bi yëpp a yàqu, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, muy lu metti loo xam ne mu ngi koy dund, te Cheikh xam naa ko, nit ku bari jom la. Loo xam ne yaa ngi fay néeg bu ne 15 000 weer wu jot, bëgg a lekk, bëgg a naan. Yàlla def ngay nit koo xam ne nit ku nekkul nit ku mat. Su ma ne nit ku mat, mat na ci xel, waaye ci cër yi dafa des. Sunu borom ma ñëw ak dogalam, ndax mooy xool la ko soob mu def ko ci jaam. Mu bëgg a yor yaayam, bëgg a yor boppam, ba pare lii dal ci kawam day metti. Tàmbali na nag. Li may wax rek, Dakar Buzz ci programme bokkul ci mu tabaxal nit kër, waaye lii day cas bu exceptionnel boo xam ne man jàpp leen ni suma kaala ngeen def ci lu ngeen ci mën te Yàlla tax. Nit woon naa ba tàyyi di ma waxu kër, mu ne ko duñ tabaxal kenn kër, ndax adduñoo ko joxe, te bonne volonté yi nekk ci àll bi di ko joxe, am na ci ñu nekk ci àll bi ay at amuñu sax pàkk bay am kër, kon duñu assurél kenn kër. Waaye lii day cas boo xam ne yaakaar naa ne mook faj ku feebar ñoo yem, mook dimbali ku jaaxle ñoo yem, parce que xam naa situation bi mu toll, te lu ci waay def Yàlla nga lebal, te ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Néeg bi mu nekk amul courant, amul ventilo, sondeel lan fekk mu taal ko fi. Kii yalwaan di dunde, kii yalwaan di fayal boppam néegam, kii yalwaan di fayal yaayam fi mu dëkk, bu tëree day gën a métti. Di ñaan Yàlla defal ko jàmm, bàyyi ko soxnaam. Du jàmbaare la, ku mën a muñ te jàppale Seex bi Seex di nekk ci digg feebar bi, moom saa su ne mi ngi ànd ak Seex.
Gis ngeen ko ci image yu njëkk ya, mu nekk en état de grossesse, sori loolu ëmb bi, waaye bu Cheikh dee génn di dem di yalwaani, moom moo koy puus ànd ak moom ba ca taliba. Loolu soxna su baax moo koy def. Muy koo xam ne biñ koy jël ci ko def fekkoon nan mu nekk jigéen joo xam ne jigéen ju sori woon la, tiital ñu bëri. Yàlla def sutura ba mu ñëw am doom ci mucc ci jàmm. Loolu lépp Dakar Buzz di ko topp rek, ndax Dakar Buzz li may wax rek dafay bëgg lu mu ci tàmbali rek mu am continue mu yegg ba ngeen gis ni fii la jóge, fii la toll. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, Fadel.
Tey jafe-jafe yi Cheikh di dund ak yow pendant des années, gis nañ biñ fi mujjee yaa ngi nekk jigéen wérul ba Yàlla may la jàmm. Tey ndog-ndog bi dala seen kaw, nan ngeen di dundeek lii?
Ah Fadel, metti na de, waaye xanaa ñu sante ko Yàlla rek, ndax Yàlla ñu ko nattoo. Suñu borom lu la suñu borom teg rek ngay jàmbee, nga xam ne suñu borom ko teg, danga siy sant Yàlla bu baax. Metti na nag moom, ndax fan yëpp nelaw ma guddi, guddi gi jot daal fanaanee wonku ba set. Metti na trop, ma sañan daal gars yi jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Metti na trop, foofu metti yem.
Raakol bi ko gaañ ba indil ko lii ko dal ci boppam bi nii, ba ñaw bopp bi, ndax ñu branché raakol ñu demee ne mairie bi jéem nañ def ay gëstu, toppatoo, xool lan la yooyu, def nañ ci ay jéego?
Ah, defuñu si dara, ndax keroog kii xale góor bi nekk foofu naa dem na ba si ñoom ne ko bi ngeen taalee raakol bi, handicapé bi doon jàll dafa daanu ba gaañ ba xam ba ñu yóbbu ko camp ba. Woo rek la ma def, laaj ma nu mu def pare. Boobu léegi déggaatu si moom dara. Fa laa jaar léegi di leen ko wax, ñu naan waa dee fa jaar dañ ko xool, waaye amuñu si benn toppatoo, ndax maire bi tamit woo nañ ko de tamit jiimu si dara tamit, dana daal dégg naa leen, dinaa si wax. Waaw, ñun daal ñu ngi toog di xaar rek.
Maire bi yëg na ko?
Yëg na ko, ndax woo nañ ko, ki la woo démb woo na ko, woo na ko ba xam moom, mu ne ko déggante naa ak moom, dinaa am ndaw boo xam ne dinaa fa yónni, waan boobu léegi kenn gisu ko.
Ngeen ko woo démb?
Woo nañ ko barki démb, woo nañ ko démb, jokkoo nañ moom ñaari fan. Démb la xale di woo, fekk na boobu déggante ak moom pare na, boobu daa ñëw fekk Seex sonn, bu ko yóbbu hôpital, mu ko instant bu ko yóbboo doo fa gis kalandoo. Man xam ne nañ bàyyi ba suba, mu ne bu subaa bu wàccee dinañoo xool nu mu def, mun ko yóbbuwaat, gaa yi xool ko.
Jërëjëf. Ba tey man may wax ci mairie bi rek, lii bu daloon Seex sax te dalewu ko sax ci anam yooyu am sax, war nga koo mën a dox ay jéego seet si ko, xool ci lu mu ne, ndax doomu commune bi la, ca ci dëkk bi la bëkk. Rawatina bi ñu branché racole bi pour évacuer ndox mi, kenn sabablu ko. Yow xam nañ ni defoo pour gaañ kenn, da nga def pour dimbali askan bi, waaye bu fekkee loolu daf cee jaaree dogalub suñu borom am ci mu jëlee ci gaañu, war ngaa mën a yebal ay ndaw, ba sax yebal duxuma sax yebal ndaw, nga sol sa daal ñëw si nemmeeku ko, xool ci lu mu nekk. Koo xam ne bi ko handicapé la, bi ko raakol bi tëlee dafa daanu ban xam yóbbu ko camp ba. Loolu ngeen jàppoon war ngeen koo bàyyi ñëw xool ki gaañu fii, lan moo ko gaañ ak ban état la toll. Loolu nag nan ko boole ci nit ñi te xam liggéey bi te xam ne ci la bokk, parce que Yàlla daf fonk doomu aadama, nan gën a bàyyi xel ñi néew doole. Cheikh nag di gor di jàmbaar, wax naa ko léegi, kii yalwaan di dundee, kii yalwaan di jox yaayam, kii yalwaan di jox soxnaam ak njabootam, bu tëddee day gën a metti. Ñun nag du woon suñu ciblé, comme li may wax rek, jóge nañ tournage jaar fi ne xaaral ma xool Cheikh, fekk lii dal ci kawam, muy loo xam ne tam lépp lu nu bett la. Dinaa fi ñëwaat ci beneen façon boo xam ne dina xam ne ñëw naa fi, parce que Cheikh dafa bokk ci man, suma frère, néew doole, magam tëdd, sëram, magam bu góor tëdd, magam bu rakam bu jigéen tëdd, muy jafe-jafe yoo xam ne pour nu xëy rek lekk, c'est tout un problème. Ana yaayam? Bu baax di la masaw, noo tudd?
Maam Jaara Caam.
Yaay Cheikh?
Man ma yaay Cheikh, waaw.
Jafe-jafe yi lan la?
Jafe-jafe xanaa metti rek. Léegi man ko jafe-jafe xanaa metti rek, ndax Cheikh moom Yàlla daa dogal man dama nekk ay jafe-jafe yu metti sax, ndax sama taaw nii Seex tëdde ni la tëdde, Seex mi ni mu tëdde ni la sama taaw bi tëdde, ki topp ci moom nii mu tëdde ni la tëdde, muy ñoom ñett. Ah, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen war a màgg toppatoo la, lijjanti la. Ah, ñoom ñëpp ñu tëdd, xam nga am na ay jafe-jafe.
Ñu gis ne yaa ngi ci biir ndox mi te Cheikh moo yoroon sa lépp.
Maa ngi ci biir ndox mi, Seex moo yoroon sama lépp. Minute bu ne mu woo ma, am xolob nag ñëw di ma xool wala mu lijjanti ma te mënu ko. Moo tax minute bu ne dina ma woo, di ma nemmi ko, di ma seet, te maa ngi ci biir ndox ma, sama néeg baa nga fees del del del. Bi may wodd ni ak sol yére ci biti laa ko sole, ndax kër gu fees. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la lool, jàmbaar lool. Jabaram ji it jàmbaar la lool, ndax lu mu ci mën di doon rek Ma ngi ko muñ rek di dem di daani dooleem, ma ngi ca njaayam maximum, ma nga ñaan Yàlla sunu borom xale yi di leen jox, di ko jox muy am di indi ci kër gi, di ma ci jox te jox ci sama, di ma ci jox sama morom, ndax Yàlla daa dogal ma njaboote te lépp mi ngi ko muñ rek nag di liggéey. Bëggul kenn ku ko yeb, bëggul kenn ku ko xool, bëggul kenn ku ko lijjanti. Ah, ma di ko ñaanal Yàlla nag tolofa tolofa bii ko dal, Yàlla na ko ci Yàlla génn ak jàmm. Ndax démb biñ ma woowee na ma dafa def soog, man dama tiit, sama tànk yi day metti, waaye dama sox jóge ca ndox ma ñëw ba fii laajte ko, ñu ne ma ma nga Kaaba, ma nga fee Sikaab. Ma laajaat ñu ne ma ma nga Kaaba. Ma ne man de Kaaba mënuma faa yegg, waaye teewul sama xol baa ngi kii, ndax njureel dafa metti. Koo xam ne ma nga def soog te xamoo lu ko dal, xamoo fu mu defee soog, xamoo ku ko def soog, xam nga loolu day metti. Waaye lépp rek ma teg ko ci loxol Yàlla rek, ndax Yàlla moom lu mu def rek noonu la gënee, loolu la.
Léegi li indi sabab soog bi mooy raakolu ndox bi branché taal ko moo ko daaneel ba mu jële ci bopp ba ñaw ko. Lan ngay wax mairie bi nga xam ne tam responsabilité am na ci responsabilité, loo koy wax?
Ah, am na ko ci lool, ndax ñun ñi suñu kër gee sax waroon naa mën a jël raakole mbedd mi, mbedd mi dem, kër gi dem, waaye taxul mu def ko. Mbedd moom foofu moo teg noonu raakol bi, raakol bi warut a egg foofu, ndax oto dafay egg, moto dafay egg, ku am loxo tànk dafay egg, ku amul tànk dafay egg. Te loolu boo fa eggee dajanteeg comme nii mu dajeeg moom it day metti rek. Tey seex ay yorut ay tànk day metti, ndax bi ko raakol bi féree mu ne këlañ daanu, bu fa fekkut woon ay doomu aadama, ah, liggéeyu yaayam waluwu ko fa it, mën naa am benn oto jaar ci kaw, waaye loolu la Yàlla dogal. Man nag dama koy ñaanal rek, fu ma toll rek maa ngi ñaan Yàlla jàppale ko lool, sunu sànce bi it Yàlla teg ci loxoom, ngeen teg ci seen loxo it mu egg ci jàmm ak salaam. Jabaram ji it wax dëgg Yàlla muñal ko lool, ak sama mag ji nga xam ne tubaarkàlla moo ko yore fii ci biir kër gi, muñal leen lool, yéen leen xool leen bët ba ma leen di xoole rek moom ma la leen xoole. Man ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def barke.
Amin. Jërëjëf mbokk yi, di sant Yàlla rek. Li des nag mooy après dañuy dem nag ci xam nekk fa la seex la mu sumboon, ma ci tàllal loxo jaamu Yàlla yi, lu ci waay mën ci lu baax nga def ko ci. Seex de ki ko dimbali, jàppal ni fekk nga ku sonn ba ne ci ay jafe-jafe, ku jaaxle nga dimbali ko. Ku ko dimbali jàppal ni def ko loo xam ne moo fayal nit opération ñoo yam, ndax xam naa fi mu toll. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Cheikh, taxawaayu Dakar Buzz ci yow, ginnaaw boo jaaxlee doo gis kenn ku dul Dakar Buzz.
Xanaa di leen sant rek, di leen ñaanal, ndax yoon bi ngeen fi ñëwee woon, jaamu Yàlla yi woo nañ ma, yëkk seen ñaq jox ma, boole koog ñu ci bari buñ may woo dañuy jooy, te xam naa ne am nañ ci man yërmande, am nañ ci man cofeel, te loolu yëpp rek yéen la, ndax yéen ko mën a jàllale ba ñëpp jot ci. Su ma sañoon lii sax du ci am, waaye nag ku amul li la gënal am la fa sës, ndax sësuma ci kenn. Te ni may wax ak yow nii, sama bopp bi li ci nekk maag Yàlla rek ko xam. Waaw, li ci nekk moom ragal naa ni fi ñu toll damay miir, boole koog bopp bi day métti métti gu métti. Waaw, te wax dëgg Yàlla man daal ku ma dimbali rek Yàlla moo lay fay. Waaw, képp koo xam sa ñaq demoon na ci man it, Yàlla seer na ni maa ngi lay ñaanal, te fàttewuma ci kenn nit. Waaw, kon yow Fadel kenn du yow. Xëñ na nag jot ci yow yombut, mooy comme li nga wax léegi, munoo dem di taxaw borom baaraam te borom tànk taxaw. Waaye nag xam naa sa cofeel, ndax yenn saa sax daan nga jël sa téléphone di ma woon ni ma nemmeeku, da xam ci lu ma nekk, te loolu yëpp xam sama situation moo ko waral. Waaye it maa ngi lay ñaanal, di ñaanal ñi nga àndal ci liggéey bi yëpp, suñu borom taxaw leen, yokk leen ba ngeen yëg ko ci barke Seexul Xadim. Waaw, may talalaat loxo rek. Seex moom lu ngeen ci mën a xam mooy sonn na, même soxna si sax fi ñu toll nii sànc bi fee fa lay toggee, ndax fii amul robinet, amul courant, foofu lay toggee, ndax Te néeg yi dañuy seen ardoise yi lépp mooy loolu. Moo tax dama mujj yóbbu bagage yi foofu sax, defar fa benn mbaar, fa lay toggee, fa lay defee lépp.
Ana ordonnance?
Ordonnance baa ngi nii. Garab kay moom laa jëndagut ndax xaw ma bii la, xaw ma. Waaw, bii la. Nee nañ bii lañ jëndoon, mu am lu ci des. Am na ay njënd mooy yi ma ñawalee woon ak pikiir yi, yooyu lañ ci jënd.
Res.
Waaye xam naa ne am na lu des moom, mais fi toll yoruma dara ma ko mën a jëndee.
D'accord, ordonnance yi moom dinañ ko jënd ñun, jaamoo ko Yàlla. Tey ñaan suñu Borom defal nu ci sutura, defal nu ci ndam. Ndax li may wax rek, bu nu yoroon luñ ko fajee tey, kenn du ci dugal ña xam ñoo koy def. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla baax na. Bii la.
Dañ lay sant rek di la ñaanal Yàlla, foo bëgg a egg Yàlla na la fa Yàlla eggale. Ndax lii it wax dëgg Yàlla sa cofeel la ak sa yërmande ak sa lépp. Li ngay def ci doomu aadama yi, li ngay wax ci doomu aadama yi yëpp, maa ngi déglu sama rajo ak sama télé yëpp, di ko déglu, di ko dégg. Télé bi ma di ko ñaanal Yàlla na jëm ca kaw ca kanam. Ñu soorooro borom Tuubaa bee egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggale, eggale la fa yow mii ak mboolem ña fay liggéey. Mboolem koo xam ne ni nag yëkkati nga saw ñaq def ko fii, yal na la Yàlla maam borom Tuubaa jàppale, jàppale mboolem jullit. Loolu rek laa leen ñaanal ci barke Seex. Yal na Yàlla def jàmm.
Amin si ñaani Yàlla nañ ko Yàlla boole. Comme ñëw bi danoo bett te bi ni ñëw nekkul woon suñu cible, ordonnance bi man dinaa ko jënd te Yàlla rek tax, man dinaa ko jënd. Waaye di talal loxo jaamu Yàlla yi rek, ñu mën a jàpp ci Seex, mu mën a dimbali li nga xam ne moom mooy leem sumb, mu mën a am sax lu ko yeggale, mu ñibbi fa ak yaayam. Ndax yaakaar naa ne ndéem kii xëy di liggéey mooy am jafe-jafe néegu liaas, waxuma kii xëy dem di tàllal loxo jaamu Yàlla yi ñu mën koo dimbali muy yalwaan, day metti. Nan bàyyi xel li tax mu tëdd ak li tax ma def lii. Jërë ngeen jëf. La bi nan dem sànc ba xool fi mu toll.